Xale bu jigéen bi jëkkëram da koo takk, sëy ak moom 2 at, daal di tukki dem bitim réew, bàyyi ko ci kër fameem, mu fay dund dund gu metti lool. Jëkkër ji toog at yu bari wootewul, yónneewul, kenn xamul ci lum nekk. Waa kër ga di ko bundu xataal, di ko teg coono guddi ak bëccëg. Saa su ne ñu koy xas naan ko sa jëkkër daa ñàkk jom, di ko dunduloo ay fitna. Te boobu jëkkër ji bàyyi na ko ak doom ji ndaw, te bi fa jëkkër ji di jóge dafa yore ëmb, moom ak ëmbam bu ndaw, ba Yàlla may ko jàmm, muy dund dund gu taratar, dundam daal metti lool. Waa kër gi di ko bundu xataal. Ci noonu la demee ba Yàlla may ko jàmm, muy woyal dundam ak coonaam, ba tasanteeg benn commerçant bu am xaalis lool. Ci di ko diggee xaalis bu toll ci 1 million ngir fanaanoo ak moom benn guddi. Mbir mi nekk lu doy waar lool. Yow miy déglu te abonné ko, ñu ngi lay ñaan nga abonné te like, ndax boo koy def dina am solo lool ci seen bi te dina tax vidéo bi ñu baree bari daal di ciy jot. Xale bu jigéen bi mu ngi tudd Astu. Astu mu ngi doon dund ak jëkkëram. Jëkkër ji daal di tudd Taala. Ñuy dund dund bu rafet lool, dund bu neexoon. Ci noonu lay dundee ak jëkkëram, di dund dund ko dal, dund ko teey, ba bis jot mu daal di am tuut tànkam. Waaye jëkkëram mbir yi di dëgër ci moom lool, mu daal di nekk ci kër famille, mbir yi metti woon ci moom. Ci noonu lañ ko jàppalee ba mu xew-xewu taawam, mbir mi metti woon ci moom lool. Ci noonu la commencé nag di xalaat mbiru tukki di nekk ci boppam, ndax gis na ni dëkk bi metti na lool ci moom. Mu jàpp ni faaw mu génn réew mi wuti ji, su ko defee bu ñëwee mën a teral njabootam, teral ay mbokkam, comme ni ko moodu moodu yëpp di waajalee. Ci noonu la tàmbalee di wàcc fu mu xam daal di fay dugg, tàmbali nag di lijjanti ay kayitam, di dugg ak a génn saa su ne muy wër ngir fépp fu mu mën a jaar ngir am ay kayit ngir mën a dem tukki ji, ndax fii mu toll tukki rek la daal di gis. Yàlla nag defal ko ci mbir moom ay xéewal, mbir yi yomb ci moom lool. Ci la amee ay kayit, jabaram daa di jaay ay takkaayam, lépp lu mu dese woon daal di ko koy jox ngir mu mën a am paas ba mu demee. Ay mbokkam daal di koy jàppale. Ci noonu la jëlee avion daal di dem. Mbir mi nag doonoon lu neex ci jabaram lool, ndax saa su ne mu ngi xalaat kañ la war a mën a ñëw ba teral ko, daa di teralaale ay mbokkam. Bi nga xamee ne nag jëkkër ji daa di nay dem ba egg Europe, toog fa diir bu xaw a yàgg lool. Ci noonu la jekkee kenn mënatu koo dégg, kenn xamatul ci lu mu nekk, kenn amatul benn information ci moom. Jabar ji nekk fi tàmbali di dund ay jafe-jafe, ndax amul kenn ku ko yor. Jëkkëram la doon yaakaar ci moom, te jëkkër ji dem na, déggatu ko, xamul ci lan la nekk, xamul sax mu ngi dund, xamul sax ba xam dee na. Waaye fii mu tollu daal jaaxle na, ba tax na ma nga toog di muñ te di ko xaar te yàkkamti lool mu daal di ñëw, ndax bu sañoon gis jëkkëram. Bi nga xamee ne loolu daal dinay xew nag, ba mu war a wasin doom ji nga xamee ni moom la ëmboon te jëkkër ji bàyyi koog moom, mu sonnoon lool te wéet ci, manqué woon ku ko jàppale. Ci noonu la defee ay pexeem ba fexe nu mu amee doom. Ci noonu la amee doom, waaye amul ku ko ngénteel doomam, amul kenn koo xamee ni mën nga koo jàppale ngir mu def li war ci doomam. Ci noonu la téye doomam, fexe ba jox ko tur, waaye doom jooju kenn reyalu ko xar, kenn defalu ko daara. Tur daal jox nañ ko ko, waaye ay mbokk jëkkëram kenn deful ci moom dara, ndax gis nañ ni kii dem na Europe, kenn déggatu ko, ku ci nekk jàppal ko mer, ba tax na soxna si daal mu ngi fii te kenn toppatoowu ko. Ci noonu la soxna si nag di dundee, xam ni kër gi dañ ko ndara seetaan, waaye mu muñ def li mu war a def te continuer wéyal nekkinam, te xam ni fii mu toll nag faaw mu wane jom bu mat sëkk, lu ko may gën a dund dund ko taratar. Waaye ci noonu lañ koy gaaruwaale, di ko xas ci kër gi ak di ko xatal. Saa su ne muy dégg ay coow yu sew, lu ne ñu ko koy yëkk ci kër gi, di ko xamal ni ko sa kër dafa ñàkk jom, di ko wax ay kàddu yoo xamee ni yoonam nekku ci, ndax moom jéeg buy sëy la rek ci kër gi, jëkkëram moo ko fi indi, waaye leneen ak leneen lu jëkkëram war a def ci kër gi loolu mënu ci daara, ndax ni mu ñëwee ci kër gi noonu la fi yeneen jéeg ji ñëwee ci kër gi. Ci noonu la waa kër gi defee réunion ni ko segam gisatuñ sa jëkkër, da ngay participer ci kër gi, lépp loo xamee ni sa jëkkër moo ko waroon di def danga koy tàmbali di def, ndax mënuñoo yor sa njaboot gi di la yor, kon faaw ngay participer ci bile kër. Soxna si ci noonu la tàmbalee di def ay jaayantu yu sew, ngir lum dundalee njabootam, ndax jamono jooju metti ni ci moom lool, ndax fii mu toll li muy dund tar na, tar na taraay goo xamee ni foo ko natt weesu na ko, ndax gisul càmmañ, gisul kenn koo xamee ni mën na wéeru ci moom. Jëkkëram ji nga xamee ni ci moom la yaakaaroon dem na bitim réew, te fii mu toll mënta gis jëkkër ji, te xamul sax jëkkër ji ci lan la nekk. Bis dafa jot, rakku jëkkër ji daal di fexe ba daal di koy cokkaas ci ay kàddu, yëkkati ay kàddu yu naqaree dégg, daal di koy jëme ci moom, xamal ko ni ko: "Danga dugg si ci kër gi yàggul daara, ñu ñàkk sunu càmmañ, gisatuñ ko te xamuñu fan la ne, kenn xamul kan moo ko sànk, jéeg bu bon rek ay mel noonu." Soxna si loolu metti ko lool. Ci noonu la muñee kàddu gi ba sonn, waaye xale bu jigéen bi topp ko rek, di ko topp ba mu sës. Ci noonu la jàppanteeg moom, xeex ak moom xeex bu tàng jër bu duma ko. Goroom nag ci noonu la ñëwee ne ko: "Segam ni nga nekkee ci kër gi rek doyu la, da ngay jàpp sama doom di ko duma, kon kër gi danga koy génn ci nu mu gën a gaawee, kër gi dootoo fi nekk, kër gi daal sama kër la, kon da ngay génn ci kër gi nu mu gën a gaawee." Mbir bi metti ci moom lool, mu jàkkaarloo gorom bi ni ko: "Gis nga sama njaboot gu sew gii, sama doom ji nga xam ni mënagul dara ak kii nga xamee ni toll na ci jàng war a dugg école, bu ngeen ma génnee aw ma fan laa jëm, nan lay def ak sama njaboot gu sew gi?" Goro bi ni ko: "Lool sama yoon nekku ci, génnal sama kër, génnal sama kër, kër gii dootoo fi nekk, segam dangaa yore doole bay doore." Ci noonu lañ ko fubbalee moom ak ay bagaasam, mu génn nag tàmbalee sonn, mu xam ne nag mbir yi gën a tar ci moom lool. Ci noonu la tàmbalee di muñ ak di wër fan la war a mën a nekk, ndax mbir mi jafe na ci moom lool, waaye mu fas jomam, fas yéenee jàkkaarloog mbir mi, te xam ne mbir mi faaw mu tàng jër, waaye faaw mu jéem ay pexe ngir mën a songu situation yi. Ci noonu lay wëree fu mu nekk, di wër fu mu nekk ba am benn baraag buñ ko proposé. Ci noonu la gisee baraag bi. Baraag bi rafetul, mu doon baraag bu ñaaw lool, waaye mu xam ni lii moo fi sës, bu fi nekkul du am fu mu nekk, te kër yu normal yi yorul mu leen fayee. Ci noonu la jëlee baraag bi, fas yéene faa nekk, te fas yéene daan dooleem, lu mu am daal di koy fayee baraag boobu mu dëkk. Ci noonu lay wéyalee dundam, nekk ci baraag ba di fa suturlu. Mu gis ni baraag bi mu nekk sax mooy jàmmam, xulootu la kenn, jàppanteetu la kenn, mu ngi dund dundam gu dal gu teey, di yore njabootam, lu mu am ak lu ñàkk kenn xamu ci dara. Bu yorul daara daal di sombi lekk, bu fekkee ni daal dëkk bi neex na mu xool lu mu bëggalee ay doomam, waaye ma ngay dund dund gu dal ci boobule baraak, di jaay jaayam, di dem ak a ñëw, te kenn xamalu ko, te kenn tegu ko benn fitna. Mu xam ne nag baraag bii mu nekk jàmmam la, moo gën kër gee mu nekkoon, te coow guddi coow suba, te saa su ne mu ngi fay dund fitna gu taratar. Ci nim nekkee noonu di jaay njaayam, ci la am ku ko proposé ni ko: "Yow sa njaay mi ngoon ba ngoon nga koy jaay, te am nga liggéey boo mën a def saa yoo xëyee suba, te gi nga mën a wàcc laataa ngay commencé sa njaay mi, su ko defee nga mën a njaay njaay bi ngoon, saa yoo xëyee dem liggéey liggéey bi." Soxna si ni ko: "Ah, loolu de bu ma ko amee jël, ndax sama njaboot gu sew gi maa leen di dundal te wéeruwuma ci kenn." Kooku ci la ko xamalee ni ko am na koo xamee ni day bëgg ku koy defaral këram, saa yoo xëyee nga dem defaral ko këram, balaa midi 1 heure gi nga wàcc, su ko defee gi nga mën a toggal say doom ba pare daal di gontu daal di jaay. Soxna si ni ko: "Ah, loolu de lu baax la." Ci la ko boolee kooku nag, mu daal di dem waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ba dégg, waxtaan ak moom ba d'accord ci ay kàddu. Mu gis ni kër gi mën na fee nekk di liggéey, di ko toppatoo saa su ne, saa yu xëyee dem defar kër gi, balaa midi 1 heure mu daal di wàcc. Mu gis ni loolu daal mën na koo toppatoo. Ci lañ ko fayee prix bu am solo, mu tàmbali nag di ci liggéey. Mu gis ni liggéey boobu baax na lool, bu ko boolee ak njaayam ji daal, bis bu ko boolee ak njaayam bii daal gina ko jural dara. Mu xam ne loolu daal mën na cee yore njabootam te mën na cee développer nànk-nànk. Ci noonu la tàmbalee liggéey bi, saa yu xëyee dem defar kër gi ba mu normal, fobeere, tàmbali nag di fa liggéey, di xëye ko wàcc. Liggéey bi nag doon liggéey bu mën lool, ndax moom jàmbaar la, ci kër gu mag la nekkoon, moo tax liggéey bi dérangé wu ko. Saa su ne ma ngi koy def comme nu mu waree, te yàqalu ko njaayam, te ma ngay toppatoo ay njabootam comme nam ko bëggee. Bis dafa ñëw mu daal di defar kër gi ba pare. Bis dafa jot mu daal di defar kër gi ba wàcc. Ndeke am na ko ko doon bàyyi xel di ko xool.
Ndeke jëkkëru ki muy liggéeyal boobule kër mu ngi koy gis di ko bàyyi xel saa su ne, mu ngi koy xool, ndax gis na ni soxna si daal dafa rafet lool te tegu na ci jamono, te gis na ni mu ngi dem ak a ñëw jàpp ñàmburam, mu xemmeem ko lool te di ko bàyyi xel. Moo tax ma ngi koy xool muy dem ak a ñëw, te saa yuy liggéey daal dafay bàyyi ay yitteem di ko xool, waaye buggul sax jabar ji xam li xew. Waa ji benn bis Astu dafa liggéey bay wàcc, mu daal di koy def waxtaan ak moom, ni ko: "Yow, fan nga dëkke côté bi?" Mu daal di koy tegtal fi mu dëkk. Mu ne ko: "Man de dama lay gis ngay liggéey ci liggéey bi te jàmbaare lool. Noo def ak liggéey bi? Mbaa liggéey bi mettiwul ci yow?" Astu ni ko: "Déedéet, liggéey bi mettiwul ci man, tàmm naa ko, ci kër gu mag laa nekkoon di sëy. Fii ma nekk du ma def dara, man ak samay doom rek ñoo fa nekk." Mu ne ko: "Ah, kon yow boroom jëkkër nga?" Mu ne ko: "Man am naa jëkkër, dafa tukki rek, waaye am naa jëkkër." Waa ji nag mbir mi jaaxal ko lool, ci la ko laajee ni ko: "Sa jëkkër ci ban dëkk la nekk?" Femme bi ni ko: "Ah, sama jëkkër de Italie la demoon, waaye depuis boobu ba léegi sax duma déggante ak moom, xaw ma ci lan la nekk. Depuis boobu ba léegi daal maa ngi toog di ko xaar, mat na 5 at, waaye xaw ma sax ci lan la nekk." Waa ji nag xelam commencé di liggéey, mu xam ne kii jabaru moodu moodu la. Bi mu gisee ni kii jabaru moodu moodu la, ci la ko commencé di miinal boppam ngir fexe di waxtaan ak moom, ngir mu jàpp ni càmmeñam la, ngir mu jéem a am ay ambition ci moom, ndax gis na ni kii daal ku soxla jàppale la. Moo tax mu bëgg cee profitoo pour amal ay bëgg-bëggam. Ci noonu la yëkkatee 2000 daal di ko koy may, te ni ko: "Ñëwal sama place, ma defal la ay teraanga, ndax yow gis naa ni jigéen ju jàmbaare nga." Astu ci na ne ko: "Waaw, ginaa fa ñëw." Daa di jël 2000 yi daa di dem. Waa ji daa di kontaan lool, jàppandi dal na ci, gis na ni soxna si daal rafet na lool, te xam na ni wéet na, te gis na ni bés bu cokkaasee soxna si war naa am ay bëgg-bëggam. Moo tax ci noonu la commencé di jouer le jeu ngir bëgg a amal ay bëgg-bëggam ci boobule soxna. Astu ci noonu la woyalee liggéeyam, saa su ne mu koy def comme nu mu waree, di xëye ko wàcc, di dem saa su ne, di dem ak a ñëw. Waa ji nag toog ay fan gisu ko, toog lu tolloog une semaine gisul Astu, daal di ñëw ci magasin wam, te daf ni ko woon: "Ñëw fa ma jox la ay teraanga." Waaye Astu bi nga xamee ni jël na 2000 yi ba dem, ba tey tegaatu ko bët. Saa su ne ma ngay xëye ko wàcc, waaye demul palaasam ngir jëm faa jëli teraanga yi nga xamee ni moom la ko dikk. Waa ji ci la bàyyee ba benn bis Astu liggéey bay wàcc, ci la ko dab ni ko: "Yow, teraanga yi ma la diggoon xanaa daf laa neexul? Lan moo tax jël si woo ko?" Mu ne ko: "Dara, dama lay bañ a sonal rek, ndax 2000 yi nga ma jox rek am na solo, te maa ngi liggéey fii ñu may fay weer. Loolu rek a tax ma bëgg la ko oyofalal, amul benn jafe-jafe, li may am rek mën naa cee yor sama njaboot." Waa ji ni ko: "Déedéet, man sa càmmañ laa, xoole ma bëtu càmmañ. Boo ñëwee ma defalal lay teraanga rek, man loolu mettiwul ci man. Yor naa magasin bu mag a mag, mën naa di la jàppale. Yow jox ma confiance te nga ñëw, te nga xam ne man mii sa càmmañ laa. Yow daal ñëwal ma defal la ay teraanga." Astu ni ko: "Waa, amul benn jafe-jafe, ginaa fa jaar, ginaa ñëw foofu, amul benn jafe-jafe. Ginaa fexe daal fan yi bu ma teelee wàcc daa di fay jaar, ndax man damay jaay ngoon gi. Bu ma teelee wàcc ci fan yi rek ginaa fa ñëw." Commerçant bi ni ko: "Maa ngi lay xaar, amul benn jafe-jafe, boo fa ñëwee ma defaral la teraanga yu am solo." Bi nga xamee ne loolu weesu na ay fan, Astu ci la wàcc daa di jaar ca palaasu waaja. Waa ji bi mu ko gisee kontaan lool, xol bi sedd. Ci la jël ay ravitaillement yu baree bari daal di ko koy jox, defal ko ay teraanga yu baree bari, daa di koy yeb ci otoom ni ko: "Kaay ma yóbbul la ko, ndax lii daal àttanoo ko, te faaw ma yóbbu la ba sa kër daal di la koy wàcceel, ndax lii dafa diis gan, mënoo kaa yóbbu." Astu ci la d'accord daa di ànd ak moom, ci la ko ko yóbbul ba buntu këram. Waaye bi nga xamee ni waa ji ñëw na ba gis baraag bi, dafa découragé lool ak ñaaw gi bërëb bi ñaaw. Waa ji ci la xoolee Astu ba ci yàgg ni ko: "Astu, yow bërëb bii nga dëkk de méngoowul ak sa jëmm. Yow dangaa yore ay xale yu ndaw te dañoo yeyoo kaaraange. Sa bërëb bii daal assuré wul, te bu ma sañoon nga teel fee jóge, ma utal la bërëb bu ko gën fuuf di la ko fayal weer wu dee. Waaye bërëb bii daal bu ma sañoon tey jii sax doo fi fanaan, danga fiy génn ci nu mu gën a gaawee, ndax bërëb bii daal normalul pour say doom." Astu ci la ko xool ba ci yàgg ni ko: "Ah, li nga ma wax de neex na lool te lu baax la, waaye man fu ma war a dëkk sama jëkkër rek moo ma ko war a jox. Segam mënuma koo jox, naa ko toppatoowal sama bopp, te li ngeen may fay maa ngi ciy fay kër gi di ci dund te aw ma benn jafe-jafe. Kenn mësuma fee taxawu ci bor. Maa ngi dund dund ko dal, maa ngi nekk ak sama njaboot ci nekkin wu rafet. Loolu jéggal naa la ko.
Fu ma war a dëkk, sama jëkkër rek moo ma ko war a jox, waaye beneen góor waruma koo jox. Loolu jéggal naa la ko, te bu ma sañoon sax dootoo ci wax. Waa ji ci la insisté ba sonn, wax ba sonn. Astu ni ko loolu moom jéggal naa la ko, teraanga yi nga ma defal rek yam ci, waaye fu ma war a dëkk sama jëkkër rek moo ma ko war a jox, waaye góor duma ko mas a jox. Waa ji insisté ba sonn, lu ne mu wax ko. Astu daal ni ko man loolu jéggal naa la ko, duma ko mas a nangu, ndax kër gii ma nekk daal mu ngi mel ni sama pale, ndax lii laa am, lii laa tollool, maa ngi suturlu te kenn xamaluma dara. Waa ji nag ci la ne ko amul benn jafe-jafe, kon téyel teraanga yi te nga dund ci, man gi naa waxtaanaat ak yow, ndax xam naa ne fii nga dëkk daal wóorul ci say doom. Astu ci noonu la waxtaanee ak moom, mu daal di dem. Astu toog, affaire bi jaaxal ko lool, ndax gis na ni kii lim koy proposé mu ngi bëgg a bari, te moom bu sañoon kenn du ko proposé dara. Mu ngi dund dund ko teey, di jàppale boppam, kenn jàppalewu ko. Doon na dund dund ko taratar, waaye fii mu toll dundam mu ngi tàmbali di dal nànk-nànk, ndax mu ngi suturlu te kenn sonalu ko. Waaye gis na ni kii daal ay bëgg-bëggam ñu ngi bëgg a bari, te xamul lan moo tax waa ji tàmbali di yaatal ay bëgg-bëggam. Waa ji ci noonu la demee di laajte kan moo moom boobule baraak, ngir bëgg a xam kan la. Waa ji ci noonu lay wëree ba gis ki moom baraak bi. Waa ji waxtaan ak moom, xamal ko ni ko ki nga xamee ni moo nekk ci boobule baraak, dama bëgg mu génn, dama bëgg nga génne ko ci nu mu gën a gaawee. Waa ji ni ko yow looy wax ni? Mu ni ko dama bëgg nga génne ko, ndax foofu mu nekk neexatuma, te dama bëgg mu jóge foofu, ndax baraak boobu mu dëkk daal gis naa ni da koy yàq, te dama bëgg nga génne ko ci nu mu gën a gaawee. Waa ji ni ko kooku man daf may fay weer wu jot, daf may fay 2000, kon kooku mënuma koo génne ndax sàmm wante nag li ma koy fayeeku. Waa ji xool ko ba ci yàgg ni ko 2000 la lay fay? Mu ni ko waaw. Mu ni ko génne ko, weer wu dee gi naa la fay 4000, nga bàyyi fa baraak bi. Waa ji ni ko looy wax ni, 4000 nga wax de? Mu ni ko 4000 mën naa di la ko fay weer wu jot, te nga génne ko baraak bi, bu génnee rek man xam naa nu may def. Waa ji moom it ne ah, segam noonu la, 4000 de moo dàq 2000. Ci noonu la bàyyee ba Astu daal di wàcc, mu daal di ñëw waxtaan ak moom ni ko weer wii di waaj a dee de, bis bu deewee jarul ngay fay, ndax bërëb bii nga dëkk dama koo soxla, te dama bëgg nga génn ci nu mu gën a gaawee, ndax dama soxla bërëb bi. Moo tax weer wi may naa la li ci des. Ba nga fiy ñëw joxe woo woon avance, amoo fi sax avance, waaye li nga war a fay weer wi dee wi may naa la ko, te nga uti feneen foo dëkk, waaye baraag bi dama ko soxla. Astu jommi lool, jaaxle, mbir mi nag diis ci boppam lool. Mu gis ni kii daf ko bëgg a génne ci bërëb bi mu nekk. Mu jommi lool, xamul nu mu war a def, xamul fan la war a mën a dem, te laataa mi am baraag bi sonnoon na lool, wóoroon na fu ne, ndax dëkkuwaay yiñ koy wan dooleem àggu fa. Mu gis ni baraag bi tolloo na ak moom, waaye fii mu toll mu ngi dund dund gu taratar, xamul nan la war a def. Njabootam gu sew gii di dund, xamul nan lay def ak ñoom. Moo tax jommi na lool te jaaxle na, te xamul nan lay def ak njabootam gi bis bu génnee boobule baraak. Astu finna tàmbali di ko dikkali bu taratar. Astu tàmbali di wër fu mu dem, prix yiñ koy wax day seer lool, ndax prix yiñ koy wax bu ko calculer ak salaire am da koy jël lépp, te li muy dese dootul bari. Astu daal xam ni gën a jafe lool mu toppatoo ci ay njabootam, gën a jafe lool ngir mu dund ci it. Mbir mi metti lool ak jamono ji fii mu toll. Mbir yi daal di metti ci moom lool. Mu xam ni fii mu toll jafe-jafe tàmbali waat na ci dundam. Astu tàmbali nag di jaaxle lool, ndax lii mu gis moom bés bu egsee rek dina metti ci moom lool. Ci noonu lay wëree ba weer bi daal di dee. Astu amut fu mu dëkk, Astu xamut fan la war a jëm. Boroom kër gi daal di ñëw ba ci moom ni ko Astu, weer bi daal di nay dee, mayoon naa la délai lu mat 15 fan, génnoo, sa bagage yi moom tey du fanaan ci kër gi, da ngay génn ci nu mu gën a gaawee. Astu di baab waa ji ngir mu daal di koy bàyyi mu daal di fanaan, bu subaa mu daal di mën a uti fu mu jëm. Waa ji ni ko dee du ci dal. Ci noonu la yoonoo ay bagage am génne ko. Astu toog di jooy jooy yu méttee métti, xamul fu mu war a jëm. Waa ji daal di koy génne ba mu génn, mu tëjaat ay buntu baraagam, bàyyi Astu foofu mu toog di jooy. Astu di jooy jooy yu méttee métti. Moo tax Astu ma ngay dund dund gu taratar te xamul fan la war a jëm. Moom ak ñaari doomam ñu dund coono goo xamee ni fépp foo ko natt weesu na ko.
Commerçant bi ci noonu lay romb rombloo ak otoom, daal di fekk Asu muy jooy. Ci noonu la ñëwee ba ci Asu ni ko: "Waa Asu, yow lan ngay jooy? Looy def ak say bagage ñi nekk fii di jooy jooy yu metti yi?" Asu ci la ko xamee ni ko: "Boroom kër gi de moo ma génne kër gi. Fii ma toll jommi naa, man ak samay njaboot, xaw ma fan laa war a jëm. Wër naa néeg ba sonn, waaye néeg dafa jafe. Fii ma toll jommi naa, sama njaboot gu sew gi xaw ma nan la ñuy def. Bu ma fanaanee ci mbedd bi, sama doom yi nan lañ koy dundee?" Asu nag di jooy jooy yu méttee métti. Waa ji nag daal di tourné kontaan, xol bi sedd guy, mu xam ni fii mu toll nag war naa gañe point yu baree bari. Ci la ne: "Asu, yow de dangaa nekk jigéen ju jàmbaare lool, dangaa nekk jigéen ju baax, jigéen joo xamee ni daal ku am valeur nga. Looloo tax ngay am kerse pour def yenn yi. Li ma la proposé woon, boo ko nangu woon, coono gi doo ko dund. Am na appartement bu ma la mën a jox boo mën a nekk yow ak say njaboot, même bu fekkee ni sax bëggoo faa dëkk, nekk fa quelque temps. Boo fa nekkee quelque temps nga waraale foo dëkk, boo fa amee nga dem, ndax xam naa ni bëggoo góor jox la foo nekk, mais nekk fa quelque temps rek. Bis boo fa toogee quelque temps rek mën nga faa jóge, su ko defee nga mën a am foo nekk. Waaye defal loolu, sa doom yi ndaw yi bis bu ñu fanaanee ci biti, lii gën a doy waar de. Yow mii sax ak ni nga rafetee ak ni nga mel, wóorul ndax sàmba booy yaa ngi ci mbedd bi, loolu lu nekk mën na la cee fekkee. Yow jëlal say bagage nga yeb ko ci oto bi, ndax say bagage bariwuñ. Su ko defee nga dem ci appartement bi nga nekk fa. Bis boo amee foo jëm nga daal di génn." Asu daa di toog gis ni loolu de moo nekk njariñam. Asu daa di toog xam ne loolu de moo gën ci moom, moo xam ne fii mu toll lool rek la mën a def. Lii bu ko deful gina dund coono, ndax xam na ni njabootam gu sew gii bu ñu fanaanee ci biti gina metti lool. Asu nag tàmbali di xel ñaar. Ci noonu la nangulee waa ji ni ko: "Nañ fa dem, waaye bu ma amee fu ma jëm rek damay génn." Waa ji ni ko: "Amul benn jafe-jafe, yow ñëwal rek ñu dem. Boo ñëwee doo ko réccu, gi nga fa nekk ci nekkin wu dal, te du yàgg dara gi nga am foo nekk." Asu ci noonu la àndee commerçant bi, mu yab ko ci oto moom ak ay bagaasam. Ci noonu la ko yóbbee ba ci appartement bi, daal di ko fay dugal. Asu gis ni appartement bi ba kenn la lool, appartement bu neex lool boo xamee ni musul dëkk ci dëkkuwaay bu mel noonu. Asu nag tàmbali di dund àjjana gu neex ci boobule guddi, ndax gis na ni appartement bi daal neexaay bi foo ko natt weesu na ko. Commerçant bi nag ni ko: "Nekkal ci nekkin wu rafet, fii daal mu ngi nii te neex na lool. Fii laa la yàgg a proposé te nangu woo ko woon. Yow daal nekk fi ba saa yu la neexee, man maa ngi dem, kenn du la laaj dara, doo fay luyaas, doo fay dara. Appartement bii daal sa appartement la, nekk fi ci nekkin wu rafet." Waa ji ci noonu la demee bàyyi fa Astu. Astu toog ci appartement bi jommi lool, ndax bu sañoon góor du ko mas a jox fu mu nekk, ndax tey bis bu jëkkëram ñëwoon fekk ko fa, lan la war a wax? Astu daal daa di jommi jaaxle, waaye mu toog di muñ te xam ne lii lu mënta ñàkk la, ndax situation yi moo ko laaj. Bi nga xamee ni loolu daal dinay weesu une semaine, waa ji dem ba xam ne nag fii mu jàpp dëgër na, te bis bu waxtaanee ak Astu bu bañee rek, Astu xam na risque yu ko ci mën a fekk, xam na ni yorul lum fayee nekk, amul fenn fu mu mën a nekk. Waa ji fas yéene profito, ndax xam na ni lim doon tànte ñor na xomm, ci moment bii la war a mën a tànte ngir mën a am lim bëgg ci Astu. Ci noonu la bàyyee ba guddi mu daal di ñëw indaale ndawal lu bari. Astu daa di xéwlu ci ndawal gi moom ak njabootam. Ci la ko xamalee ni ko: "Astu, man dafa am lu ma la bëggoon a wax, te xam naa ni fii ma toll mënuma la koo ñàkk a wax, ndax bi ma la dalee gis ba léegi xam naa ni boroom jëkkër nga, moo tax mënuma laa wax leen ni di bu fekkoon ni amoo jëkkër dama lay boole ci samay soxna, waaye fii ma toll dama am xemmem téef bu rëy rëy ci yow, te xaw ma nan laay def ba daal di lu koy wax." Rek Astu xulli ay bëtam nag ni tekk di ko xool. Waa ji ci la nee roseet 1 million ci poosam, def ko ci paquet, ni ko: "Gis nga 1 million yi, yow yaay boroom. Li ma lay wax, bis boo ko nangoo, 1 million yi yaay boroom, te na la leer ni yeneen teraanga mën na la cee fekkee." Astu ni ko: "Lan nga may proposé ba war maa jox 1 million? 1 million bari na de, lan moo tax nga bëgg ma koo proposé?" Waa ji ci la ko xamalee ni ko: "Fii ñu toll nag làkk-làkkal amatul, man dama am sa xemmemteef. Bis boo nangoo fanaan nag ak man guddik tay bi ba asamaan set, ma yëkkati 1 million yi jox la ko, te appartement bi bu la neexee mën naa la koo may, ndax yow rafet nga lool, jekk nga, mel nga nu nga war a mel, Jigéen dàqu la, dangaa yorul rekk, waaye ku la xool gën a xam ni jigéen dàqu la. Sama jabar ji ma yor sax xam nga ni yow mi yaa ko dàq. Ci la tiit ba daal di jug taxaw ni waa ji: lii moo taxoon nga daal di may fat. Kon yow da nga bëgg woon a egg sama kaw, looloo taxoon nga may fat ci sa appartement bi. Waa ji ni ko: déedéet, xemmam teef fi daf maa dab. Jëlal 1 million yi nga téye. Li ma bëgg ci yow bu amee rek, yow nga téye sa 1 million te dem sa yoon. Astu ne ko: sa 1 million yi dugal ko sa poos nga delloo ko fa mu jóge woon. Yow bëgg maa sàkku moo tax nga téye ma ci sa appartement bi, waaye na la leer ni tey daloo ci. Man duma jigéen yooyu nga xamee ni buñ gisul seen jëkkër rek dañuy uti beneen góor ngir mën a bégal seen bopp. Man li ma doon dundee démb ak barki démb damay wéy di ko dundee. Man góor laay doon ba keroog may dee. Sa appartement bi nag bis ni ki tey dootuma fi fanaanati, suur naa ko këll bis ni ki tey. Même bu ma doon dee ci mbedd bi wala may génn ay samba booy di ma sàkku wala samay njaboot di tumuraanke, sa appartement bi suur naa ko këll bis ni ki tey, ñàkk nga ma. Sa kër gi ma doon liggéeyee bëggatuma faa liggéeyee, sama ñaq rek laa fa doon ut, ba tax na looloo waral nga daal di may yàpp ba bëgg ma sàkku. Commerçant bi nag commencé di baab Astu, di ko baab baab yu méttee métti. Astu ni ko: lépp lu ma doon am ci yow soxlaatuma ko, bëggatuma laa liggéeyal te bëggatuma dara loo xamee ni jóge na ci yow. Astu ci noonu la geddeere génn ànd ak ay njabootam, génn ci mbedd bi, tàmbaliwaat nag di dund fitna gu taratar. Guddi gi metti ci moom lool yàgg. Astu di dund lu méttee métti, moom ak njabootam amut fu mu fanaan. Astu ci noonu la fanaanee ci mbedd bi ba asamaan daal di set, ndax Astu xamul fan la war a jëm. Astu tumuranke na, xamul nan lay def ba am fu mu dëkk. Salaire ba mu yaakaaratoon yàqu na, njaayam képp la yaakaar, te njaay gi fan la koy defetee? Amatul fenn foo xamee ni dëkk na fa ba mën a waajal boppam ba mën a dem di jaay. Moo tax Astu ànd nag fitna te xamul nan lay continuer dundam, ndax boobule jamono lépp lu mu amoon daaya dina koy ñàkk. Astu ci noonu lay wëree ci mbedd bi di dox, jommi lool ak njabootam ak i bagaasam. Waaye ci lay dox ba ci yàgg rek am benn waay bu tas ak moom daal di koy nuyu. Waa ji nuyu ko, mu daal di sigg xool ko, mu ne ko: kii du Astu? Rek bëgg koo jox loxo. Astu nag daal di téye ay loxoom, ñemewul waa ji, ndax gis na waa ji daal xàmmeewu ko te waa ji da koo bett. Waa ji ñëw rek ndar koo jox loxo. Astu nanguwul jox waa ji loxo. Waa ji ni ko: ay Astu, Astu, wër naa la ba sonn. Astu, fu nekk dem naa fa, semaine a ngi nii maa ngi lay wër ngir bëgg laa gis. Astu nag ci la ne teg ko xoolaat waa ji, xoolaat ko bu baax rek, ci la yuuxu rek dar boppam. Ci la songee waa ji, waa ji daal di koy kottu, mu daal di koy kottu. Astu jommi lool. Astu nag tàmbali di jooy, di jooy jooy yu méttee métti. Waa ji daal di koy lëmasu di jooy, ñoom ñaar ñu ànd di jooy jooy yu méttee métti. Doomam yi nag taxaw di ko xool. Ci la tourné rek di leen: seen papa ngi nii rek. Xale yi nag tàmbali di ree, ndax xale xamul lu bari. Waaye bi nga xamee ni fanaan nañ ci coono yendu ci, bañ gisee seen baay tàmbali nañoo ree. Xamuñu sax li seen yaay di dund dëgg-dëgg, te xamuñu seen yaay lan lay yëg ci boobule jamono. Astu ci la xool jëkkër ji daal di kontaan lool, ndax toog na lu tolloo 10 at ci at bi gisul jëkkër ji, xamutoon jëkkër ji ci lan la nekk. Jëkkër ji nag ci la xamalee Astu ni ko: fii ñu toll mënuma toog di wax, naa la yàpp ci oto bi rek yóbbu la, ndax yàgg naa laa wër, xaw ma woon ci lan nga nekk. Waaye fii ma toll bala maa mën a waxtaan ak yow, faaw ñu dem ba kër ga ñu toog ñu sottantee xalaat, ndax fii ñu toll dañoo war a waxtaan. Astu ci noonu la ko jëkkër ji yóbboo, yóbbu ko ci kër gu rafet lool. Astu jommi lool. Ci noonu la ko jëkkër ji dalalee ni ko: Astu, baal ma àq ci lépp lu ma la teg. Astu, 10 at a ngi nii déggante wuñ, gisante wuñ. Sama doom yi boo ma waxutoon sa doom yaa ngi nii duma leen xàmmee, te yow mii xam naa ni sa xel mu ngi woon ci man, waaye xam naa ni fàtte woo ma. Foo mënti nekk sa xel mu ngi ci man. Xam naa ni góor dëgg nga, ndax sama tukki bi jaay nga say takkaay ngir ma dem, moo tax ma xam ne yow mii jigéen ju la gën amul. Astu nag daa di jooy xool jëkkër ji ni ko: yow ci lan nga nekkoon depuis boobu ba léegi? Lan moo taxoon mënuñu laa dégg? Jëkkër ji ni ko: ba ma demee Europe daa am ci yuñ ma tuumaloon, daa di may tëj ci ba ma fay soog a dem. Waaye biñ ma tëjee 3 at daa di may setal, xamal ma ni ma man mii defuma dara. Ci lañ ma génne jox ma ay ndàmpaay, waaye amatuma sa numéro, xamatuma foo ne, kër gi sax amatuma woon seen numéro.
Ci noonu laa nekkee di xostu na aw ma woon ay kayit. Ci noonu laa nekkee woon, looloo waral ma toog at yi ngeen ma déggul. Waaye bi ma demee ba am ay kayit, looloo tax ma gaawantu ngir ñëw fi. Te xaalis bi ma yoroon, ba ma ñëwee rek damaa gaawantu jënd kër gi, ndax xam naa ni bu ma ko téyee xaalis bi gën a seey, ndax ci famille bu rëy laa bokk. Te xaalis bi bu ma ci teelu te def li may def, ginaa ko séddale wala ma dugal ko foo xamee ni bis bu ma la gisee ginaa ko réccu. Moo tax ma gaawantu def ko te di la wër en attendant, ndax bu ma la teeloon a gis kër gi yaa koy tànn ba xool ko ba mu neex la, boo d'accordee ma soog koo jënd. Waaye boobu mënuma laa gis, moo tax ma ni xaaral ma def li may def te wëraale la, te fas yéene wu ma woon am soxna fii ak teguma la bët. Astu nag daa di kontaan, xool jëkkër ji. Jëkkër ji nag dugal ko ci kër bu rafet lool, mu gis jëkkër ji am oto bu rafet lool. Ci noonu la waxtaanee ak jëkkër ji, xamal ko ni ko man de bi nga fi jógee ba léegi ci ay fitna laa nekk. Wax ko nag lim daj ci mbedd bi yépp, waaye bëgg koo wax lim daj seen kër bañ génne ko, waaye lim daj ci mbedd bi rek la ko wax. Jëkkër ji nag daal di jooy, kontaan ci moom. Ci saa si la ko may 5 million, ni ko lii dama la ko jox ngir sa cadeau ci ñëw gi ma ñëw, waaye sama doom ji ma fekkewul ginaa ko ngénte, tuddal ko, def lépp lu war ci moom. Yow ginaa la teral ba àddina bi yëpp xam ni teral naa la, te na la leer ni ñaareel dootuma ko masa am. Yow rek yaay sama jabar, te yaay sama aawa ba yaay sama ñeenteel. Li nga dund sunu kër nag waxoo ma ko, waaye loolu yëpp xam naa ko. Yow mii nag yaay jigéen ji gën ci jigéen ñi, te ginaa la teral ba àddina yëpp daal di lay naw. Astu ci noonu la wéyalee ak jëkkëram, tàmbali di dund dund gu neex ak njabootam, doonte ni lim dajoon ba jëkkër ji tukkee ba léegi metti na lool, waaye Yàlla dimbali na ko ba jëkkër ji ñëwaat ci kanamam, ba tàmbali di ko teral bam fàtte fi mu jaaroon yëpp. Lii nag doon lu bari jàngat, ndax ñi nga xamee ni ay jabaru moodu moodu lañ te seen jëkkër tukki lu yàgg, dafa bari ay nit ñuy am xemanteef yu bon ci ñoom, di leen jéem a proposé yu doy waar, moo tax ñuy dund lu tara tar. Bari na ay jabaru moodu moodu yoo xamee ni ay jàmbaar lañ, lu ne ñu ngi koy dund, waaye ñu ngi moñ di xaar seen jëkkër, te lu nekk ci ay teraanga mën na leen cee fekki ëllëg, ndax ay jàmbaar dëgg lañ. Lii Astu dund ci histoire bi, bari na ay jabaru moodu moodu yu baree bari yu ko dund, waaye ñu baree bari mënuñoo wax seen jaar-jaar. Moo tax lii daal ku ko déglu mën nga cee amee jàngat yu ama am solo. Képp ku abonné gul woon, maa ngi lay ñaan nga abonné te like vidéo bi, ndax boo koy def dina am solo lool ci seen bi.